Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm te sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, yàlla nañu Yàlla doole defal jàmm bi jaay seydil wujjoot. Waaye dawlu yi nga xam ne ñu nga ca àllaaxira, noo ngi leen di ñaanal ñu jéggal ci sunu borom tabaraka wa taala, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Yàlla na Yàlla xaru leen xàjjana at leen ci yërmande boppam ja ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Way tawat yi itam, yàlla na Yàlla saafara leen bañ delluwaat ci seeni yitte. Ñi nekk ci nattu, yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi ci darajay Seydina Muhammad, barke Xaadimu Rasul. Di siyaare nag mboolem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne itam ñooy sàmm diine ji, yàlla na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmmi diine ji. Di ca jiite nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa général de Mouride, ak mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, jiite tariixa yi. Di ñaanal mboolem jullit yëpp, di ñaanal njaboot ak Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, sëti Sëriñ Touba yi, seexi Sëriñ Touba yi ak taalibe Sëriñ Touba ak mbooleem soppee Xaadimu Rasul yëpp. Di jiital nag ci sët yi mbooleem sëti Sëriñ Touba yëpp. Di siyaare Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo di doomu sang bu tedd ba Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Murtada radiyallahu taala anhu, moom Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhuma, yàlla na Yàlla dolli seen leer. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké noo ngi ko siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram. Di ñaan yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla sàmm njabootam, yàlla na Yàlla defal ko lépp lu mu yéene ci diine ji, Yàlla may ko kattan ak wér gu mu ko jëfe na mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom, amin bi jaay sayyidil wujud. Mu mel ni tey dellu si waat nañu seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Ni ngeen ko xamee, noonu ko baaxoo ànd ak Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, moo feggoo ak noonu ci caméra, nu ànd ak Sëriñ Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi, waaye réalisation ñoo ngi ci ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Rës yi ñu ànd ak Sëriñ Lamine Touré Montour, ñu war ci ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mar. Mu mel ni nag ki leen di présenté émission bi seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Tey nag xam ngeen ne baaxoon nañu émission bu nekk ñu am lettre buñ ca jàngat. Su ko defee yéen itam ak seeni déggin ngeen mën a xalaat nu raw sunu xel ca lettre ba. Tey daal ñoo ngi xalaat ne li Wolof Njaay di wax ne àndaar ju dafa amul duppit, ba tax léeg-léeg ngeen gis nit dem ba mat a takk soxna, waaye mu am kër yu muy dugg ñu gàntal ko, wala nit dem ba mat a maye mu am ñu ko seet si ñu gàntal leen. Ndax lu tax mag ñi dañ daan wax ne àndaar ju ne dafa amu duppit. Àndaar nag defe naa ne ñi nga xam ne ñi ngi may déglu xam nañ ne bu jëkkoon mooy li nga xam ne moom la sunu waajur yi daan nattee njël, mu daan mat kilo libre wala kilo, wala sax dana am àndaar yoo xam ne mat na 2 kilo, nga xam ne bantu kalama lay doon, nga yett ko ba mel ni ak wattu lu mag, moo tudd àndaar, waaye garab lay doon. Loolu nag ñu wax ne su réyee am na ju mu tollool, su tuutee am na ju mu tollool. Kon kenn ku nekk na xaar moroom ma. Ñu ne kon àndaar ju ne am na duppit. Duppit mooy tolloole, ku am na kum tolloole. Léegi nag lettre bi borom nee na àndaar ju ne am na duppit. Nee na maam Thierno li nga koy jox tegtal moo di lettre bi nii la ko borom bindee. Mu ne gisal waa ji nga xam ne dafa nekk ca dëkk ba, sa seen dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màgge, ñu xam ko lool. Waaye daal mel na ni ba mu tolloo ci takk soxna, gisul ca dëkk ba daal ku mu war a mën a takk. Naggam lu na ñam fa tollool ci ay jigéen, waaye seen xel, seen juddu, seen taar, seen melokaan, seen lépp, ku mu ci dem daal day gis ne kii daal warut nekk jabaram. Ndax moom naw nam xelam naw goo xam ne daal nee na jàpp na ne waa dëkk bi daal kenn ci matu ko jabar. Mu nekk nag ca loola, nee na ne ca ne ca ne ca ba nga xam ne daal tumuranke na ci wàllu jabar, maanaam soxna. Benn bis nag nee na mu xëy xëy ci seen dëkk nag di dem.
Nee na mu am nag ndaw su mu séen muy ñëw ci kanamam di dajeeg moom. Mu daal di xalaat ci am xelam ne man day ndaw si ni ma ko séen daal, kii daal tolloo naa ku ma war a bëgg. Kii daal ni ma ko gisee ak ni muy doxee, kii de moom xam naa ne bëgg naa ko, xaw ma fu mu dëkk ak nu mu tudd, waaye xam naa ne bëgg naa ko. Xaaral bu dikkee ma laajtu ko, nuyoog moom, jàmm santeeg moom. Ndekete ndaw si it la nekk ci moom, moom itam dëkk ba mu nekk dafa nekk moromam yëpp jar nañu, waaye ku ko seet si moom it daf lay dàq, ndax bu la seetee daal doo ko mat jëkkër ci wàllu juddu, ci wàllu xel, ci wàllu xalaat. Nee na daal góor ñi mu dëkkal ci dëkk bi gisu ci kenn koo xam ne ki doon na ko ci jëkkër. Mu mel ni kon moom it tumuranke na ci wàllu jëkkër. Kon ñoom ñaar kenn ku ne yaa ngi seet saw duppit, góor gi mu ngi seet aw duppitam, waaye ndaw si it mi ngi seet aw duppitam. Yàlla dogal ñu ne rekk daje ci kaw yoon. Waa ji daal di nuyu ndaw si, ne ko sama jigéen nga baal ma, na nga tudd? Mu ne ko li baax ci mbay. Mu ne ko li? Mu ne ko li baax ci mbay. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko li bon ci jeeg. Mu ne ko soxna Joor naam fay. Joor moo baax ci baykat, ndax loo tax dañ ne boo amul gàncaxit sa doole du dem. Joor dafa nooy, moo tax mu ne ko joor naam fay. Ndaw si ne ko waaw sama càmmiñ, wax naa la man sama tur ak sama sant, yow na nga tudd? Mu ne ko 12. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko fi suuf. Mu ne ko sëñ gàmm naam kan. 12 la ñuy gàmm, kan ci suuf la baaxoo nekk. Mu ne ko sëñ gàmm naam kan. Mu ne ko soxna Joor naam fay. Daal di bëgg a dellu, mu ne ko soxna Joor, mu taxaw, mu ne ko bëggoon na maa xam yow it foo dëkk baa man laa seet si. Mu ne ko man maa nga dëkk gannaaw àllaaxira. Mu ne ko kër kan? Mu ne ko kër ga picc yey naawe. Mu ne ko baax na, dinaa fa ñëw. Naka la ñibbisi moom ku góor ki keroog ba muy dem di seeti ndaw si, mu daal ne gannaaw àllaaxira la ma waxoon, kon ma nga ca seen kër nga ca gannaaw armeel ya. Foofa mooy gannaaw àllaaxira. Tegtal ba it noonu na mën naa romb soowam kaw jaar xel daje. Mu ne soowam kaw mooy guy ga, xel daje mooy teen ba, jeeg bu tëdd bu nekk sam xela nga ci boo xëyee rooti, kon fa la xel yee daje, mooy xeli jeeg ja. Mu daal di xëy jaar ca gannaaw armeel ya, dugg ca dëkk ba, dëkk ba ca sës rek mooy dëkk ba. Mu daal di séen guy ga, mu wuti guy ga, romb guy ga, seen teen ba, jeeg jay root. Mu ne ah, waxoon na ma ne naa romb xel daje, su ma duggee ci dëkk ba nag picc ma seen muy naaw mooy seen kër. Ba mu duggee ci dëkk ba, ndaw si baayam chef de quartier la, drapeau ba nekk ca buntu kër bi di loy loy, drapeau boobu mooy kër ndaw si wala kër baayam. Mu daal di dugg, daal di laaj ndax soxna Joor a ngi ci, ne ko mi ngi ci biir. Mu daal di dugg si ci biir, nuyoog moom, jàmm santeeg moom. Soxna Joor daal koy présenté nag ay way juróom, na leen kii nag laa doon xaar bàyyi, ndegam da ngeen maa bëggoon a may boroom kër, kii man doy na ma te bëgg naa ko. Baay bi na ko yow kat koo bëgg la fi bàyyi woon te nga bëgg ko, gannaaw nag bëgg nga ko, kon moom léegi moo ci des. Mu ne leen may bëgg naa ko, maa ngi dem waxi samay way na leen gis naa ko ma bëgg. Ñu daal koy yendoo ganale, ngoon jot mu gont, yëkkat teraangaam teg ci loxol ndaw si dem waxtaan ak baayam ne ko gis naa ko ma bëgg. Ñu yàkkamte woon nag loola lool ñoom itam, ndax moroom yépp am nañ soxna. Ñu daal di koy toppatool, daal di koy may soxna Joor. Mu mel ni kon Mouhamadul Bachir àndaar ju ne am na aw duppit. Soxna Joor moomu digganteem ak sëyam ak Gàmmo Kan sëy bu neex la, boo xam ne kenn ku nekk la nga doon seet sa morom gis nga ko. Waaye xam naa ne bataaxel bi gudd na gudd goo xam ne ci beneen émission la ñuy àggalee sëyab soxna Joor Fay ak sëriñ Gàmmo Kan. Waaye ni ñuy def rek mooy xamal leen ne leen te daal bataaxel bi li mu indi mooy àndaar ju ne am na duppit. Sëriñ Basiru Sekk ndongol Darou Minam.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, jërëjëf sax li ñuy wax defeti nga ko ni nga ko daan defee.
Kon ginnaaw bu bataaxal bi ak suñuy loxo, ñuy li ñuy jëkk a def mooy siyaar ñu ñu jàkkaarloo rek. Dañ safoo ñu faale ñu di ñu seetaan waxtu wu ne. Ñu di leen xamal ne li ci yéen lu ko raw a nekk ñun. Kon li ñuy def mooy di leen ñaanal jàmm fu ñu toll rek, tey sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Kon Sëriñ Ibrahima, li ñuy def mooy ginnaaw bu bataaxel bi agsee fii ci suñu loxo, te bataaxel bi mat bataaxel sëkk, bataaxel boo xam ne daanaka mën naa ne amaana fi ñu jëm sax dafa mel ni bu jeexut it sori nga ci. Baa bokk bu jeexut it li fi nekk doy, li nga ci wax doy na émission. Li ñu ciy def mooy ñu jàngate ci rek ni ñu koy waxee. Bataaxel bu mag nag, ni nga koy waxee ne mag a koy jàng ba ndaw lu mag yar. Kon ndaw lu ko mënta jàng dina ci mën a jànge. Jànge gi mooy li nga ciy jàngate, njariñ yi nga ciy jële, loolu mooy li ci ndaw di jële, loolu mooy li ci am solo itam. Kon ñu jéem cee jàngate ñu itam. Mooy bataaxel bi da nga wax ne lu nekk am na aw duppit. Da xam ne ni foofu la jëm, muy lu am solo. Ci guro boo ŋàdd ba dëppalewaat leen ba kenn du ko xam ak a yomb. Waaye tey boo bëggee ŋàdd ñaari guro yu bokk, dëppalewaat ŋàdd wee ŋàdd wële, ci ngay xam ne lu nekk am na duppit. Kon lenn lu nekk la mu doon rek la mën a àndal. Ni koy olof yi waxee toujours, bi maanaam lu bokk mën a ànd, lu bokk lu ne àndut. Dañuy wax ne cofub dugub dugub lay doon. Cofub suuf suuf rek la mën a doon. Waaye boo cofee dugub def ci dugub, yaakaar naa ànd rek lay mën. Waaye waxtu woo cofee suuf def ci dugub, boole nga lu bokkut. Kon li am solo mooy bokk na ci ak yeewu, te yaakaar naa ngay jéem a xam, fexe bay xam lu war a ànd nga di leen boole. Am na solo lool. Boole lu ànd nag doon lu yaatu lool. Mooy lu mën a doon lu ne boo koy tàmbali, dangaa war a seet tàmbali ba ak matal ga. Ca ngay xamee ne lii war nañoo mën a ànd wala waruñoo mën a ànd. Yaakaar naa ni boo nekkee fële ne dangaa bëgg a bay, ci gàttal nga ne damaa bëgg a bay, damaa bëgg a bay dugub, toolu dugub, nga bëgg ko boole ak toolam mboq, mën nañoo ànd lool. Jekk na, taaru na, rafet na. Waaye nag boo bëggee fab dugub ak mboq, fab gerte def ci seen biir, yaakaar mënuñoo ànd. Am na fu ñuy daje àndandoo, waaye boo leen bëggee boole ñu bokk yoon duñ dem, ndax bu dugub màggee rek gerte lakk. Kon da ngay ber fële gerte ak gerte, boole leen, boole dugub ak dugub. Buñ màggee nag, buñ demee ba lenn lu ci nekk nga am ci la nga soxla woon, am na foo leen di mën a daje ñu mën a ànd. Daa mel ni Sëriñ Ibrahima, boo ko dee seet, lenn lu ne am na duppit, dem na ba àgg ci. Kon looy tàmbali lu ne, na nga seet mujj ga, ca ngay xamee ay duppitam la wala du duppitam. Looy tàmbali lu ne war ngaa seet fa muy mujje, fa muy mujje. Wax ji dama koy wax, naa seet wax ji bu daanoo lan la mën a jur.
Luy tontam.
Waaw, luy tontam. Noonu la, wax nga dëgg, noonu mooy wax bi.
Tontu ja mooy duppit.
Waaw, mooy duppit ba. Jërëjëf sëñ Ibrahima, gàggati nga bu baax a baax. Wax ji maa ngi koy bëgg a wax. Naa seet bu ma noppee wax ji lan moo war a doon tam, doon tontam. Waaye lii de maa ngi koy bëgg a jëf. Waaye bu ma ko jëfee ba noppi, ba jëf ji noppi, lan moo war a doon fayam? Waaw, lenn lu nekk kon la ngay jëf mu rafet, ñu fay la fay gu rafet, mooy duppit ba. Waaye la ngay wax di wax ju rafet, ñu tontu la wax ju rafet, mooy duppitam. Waaye boo waxee wax ju ñaaw, seetal lañ lay tontu ba tey. Buñ la ko tontoo nga xam ne mooy duppit ba. Bu ko defee nag, am saa yoo boolee ñaar yu jag, lu jag rek lay jur. Waaye waxtu woo boolee ñaari duppit yu safaanu lu jagit, jagadi rek lay jur. Mooy wax wax ju rafetul, ñu tontu la lu rafetul, wala nga def lu rafetul, ñu delloo la lu rafetul. Kon lenn lu nekk duppit ba moo ca am solo. Xam naa sax dafa mel ni dama cee xaw a tënku man bu baax a baax. Waaye xam naa ni may def mooy, Ginnaaw dem naa ba sama xel tënku na, li may def mooy dama lay delloo kàddu gi. Bu koy fee boo ko càmbaraatee ba waxaati, danaa mën a tibaat, da nga mën a yaat ci biir wax. Ba boo noppee moo na xam lu may waxati.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou. Xam naa ma daaneel ñu dem régie, waaye balay boobu ma xamal la ne la ni nga ko waxee ne àndaar ju ne am na duppit. Bu ñu ko yemale ci àndaar, lañ ca jublu mooy am na benn émission bu ñu daan def ci rajo Sénégal tudde ko baat ak tontu. Baat bu nekk ak tontam. Sama xarit ba Babou Faye radiyallahu taala anhu moo ko daan faral di wax. Mu mel ni kon duppit yemul ci indaar, yemul ci takkum soxna, yemul ci wut xarit ak xarit. Kon duppit li muy màndargaal mooy nañu bàyyi xel ci ne waxtu bu ne su fekkee ne yow da ngay wut xarit, na nga seet saw duppit nga xaritoo ak moom. Ndax boo dee nit koo xam ne mbañum rus nga, waruñu laa dégg ci lu ñaaw, waroo def lu ñaaw. Soo jógee di ànd ak koo xam ne du mbañam rus ni yow, di def katul lu ñaaw, amul lu yar teg ci, su ëllëgee ak si biir fu ñu ko woo nga teew fa, te su boobaa da nga xam ne àndaar ji daa àndut ak duppitam. Kon ku baax da ngay jéem a ànd ak ku baax. Ku am lu muy bañ day ànd ak ku am lu muy bañ. Borom jom day ànd ak ku am jom. Su fekkee ne da nga am diine, del ànd ak ku am diine ni yow. Soo amee taalibe, wutal ku am ak taalibe ni yow. Loolu mooy tax bu ëllëgee ak si biir ñu mën a xam ne àndaar ji kat ànd naa ko duppitam. Mu mel ni booy wut soxna itam, noonu nga xam ne ni la gàmmu kan def digganteem ak soxna joor, te moo di seet aw duppitam. Du caagi nag duppitu juddu. Am na juddu yoo xam ne ñi ngi koy wax na sax du duppit, waaye fekk na lu lislaam maandu ku ko bëgg a jéggi, bëgg a dugg ci frontière bi. Te lislaam déggaguma fenn mu àddu ci ne nit ku mel nii bu mu takk ku mel nii. Man dégguma ko noonu. Maanaam li ñuy wooyee géwal, ñu naan du sëy ak géer, ba tax géer di wax ne kii du sama duppit, géwal bi di wax ne kii du sama duppit, ñeeño bi ne kii du sama duppit. Alxuraan daal mel na ni àddoogul ci duppit yooyu. Te kenn ëppul xam-xam Yàlla xanaa. Am déet maam Thierno? Wala am na ñu ëpp xam-xam Yàlla? Kon defe naa ne su fekkonte ne giir gi mënul takk ñeeño bi, kon Yàlla wax ko ci alxuraan. Yàlla gàttañ luul te alxuraan mat na. Amul dara loo xam ne bàyyi na ko te waxu ko. Kon li gën a wér mooy loolu moom taxul ñun ñuy wax àndaar ak duppit. Alxuraan ki muy bañ ñu takkante wax na ko, waaye ku mu waxul ku ne nañ ca maandu. Li ñu xam daal mooy ko baax te bëgg a baax. Sëriñ Tuubaa daf ne wajtani boo ma jàll sa sàqaawa, na ngeen di moytu jataayub way texee di ya. Loola mooy àndaar ju ne am na duppit. Ñi bëgg a baax nañuy ànd ak ñi bëgg a baax. Ñi baax ànd ak ñi baax. Ñi mel neneen itam nañ ànd ak ña mel neneen te jéem a génn ca noona bu gënut. Loola mooy àndaar ju ak duppitam. Sooy wut soxna itam dafa am ñoo xam ne yow ni nga mel nga war a xool ko mel noonu. Nii sëñ Gàmmu Kan def dafa am solo. Na nga xool ñu am yar, seet néegu sëykat, seet néegu muñkat, seet ñooña nag ba xam ndax war ngeen a ànd ab ndéet, ndax am na kat ñu alxuraan ñoom di wax ne ñoo mel noonu, nañ leen fa baax. Ñooña nag ñii wut soxna danañ leen xam, ndax mag ñi nga xam ne ñoo daan doxe yu mel noonu ba nëga ni xam nañu loolu. Booy wut dëkkandoo it na nga seet dëkkandoo yoo xam ne mën ngaa dëkk ak ñoom. Waaye sooy wut itam ab dëkk di fa dëkk, da nga xool àndaajun ak duppitam. Am na dëkk yoo xam ne soo melee yenn melekaan yi, soo fa dëkkee yaay feeñal sa bopp.
Ndax lu tax mooy xam nga ne dëkk bi nii la ñu melee. Yow meloo noonu nga bëgg fa dëkki, kon àndaar fekkul ay duppikaayam.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Du dëgg. Wax nga ko sànq, nee nga cofu suuf. Cofu suuf rek la mën a àndal. Waaye boo jëlee cofu suuf bëgg koo booleeg koogu coow wala cofu dugub, yàq nga dugub, tuumaal nga suuf. Ndax ba suuf nekkee suuf, soo ko boolewoon nag suuf du am gàcce. Ndax mën nañu.
Waaw waaw.
Waaye yaa jël suuf nag booleeg dugub. Ku yëy karaj, ku karaj ne lii lan la, ñu ne suuf la, ñu ne accam. Tuumaal nga suuf ba noppi yàq nga dugub. Kon lu nekk dafa am lu mu war a mën a àndal. Soo nekkee sa biir kër sax, yor sa njaboot, da ngay seet ci njaboot gi kenn ku nekk ak ni nga ko mën a jubbantee. Am na ñoo xam ne waxal ak ñoom ñu jubbanti ko. Bu leen gëdd, bu leen xulli, bul soow ca kaw. Xam nga am na yarin yoo xam ne maam Thierno gon way juróom ko yar doomam, defe ne mi ngi yar waaye mi ngi koy yàq. Xale yi dem nañu ba déggatuñu wax ndànk. Am na ñoo xam ne seeni wayjur duñ wax ak ñoom ndànk.
Déedéet.
Di wax ak sa doom di ŋàllee ko foo toll. Waxtu woo ŋàllee ko mu yaakaar ne waxoo fu la.
Wallaahi.
Am déet?
Waaw, mooy dëgg kay.
Gannaaw saa yoo wax ak moom da ngay wax ca kaw. Bis boo waxul ca kaw da yaakaar ne waxagoo fu la.
Wax ñoru la, wallaahi wallaahi.
Kon waxtu woo toll ca kaw ngay wax ak moom. Boobu yar du yar bu baax.
Déedéet.
Boobu yar du yar nit ku yiw. Su fekkee ne sa doom itam xamoo ci moom lenn lu may ñaari baat ñett yoo wax ne dégget aw saaga. Su boobaa looy wax am saaga woo ko da yaakaar ne meragoo.
Waaw wallaahi.
Kon foo toll di saaga.
Waaw waaw.
Ndax loolu yar nit ku yiw la.
Waaw, ndax boo liggéey fu mu mere saaga.
Ndax boo léegi moom itam fu mere saaga. Te li feeg saaga woo ko mu yaakaar ne meragoo. Kon saaga lay xam.
Wallaahi.
Nga gis ne kon loolu itam bokkul ci li tax ñuy wax àndal ak duppit. Am na ñoo xam ne boo leen wooyee ci njëkk teraanga wax leen, ñu dégg loo leen wax daañu ko def. Waaye nag yar leen ci yenn yar yi baaxul. Gis nga Mouhamadul Bachir, suñu nee àndaar ju ne am na duppit, lañ ca gën a soxla mooy nañu xam ne yoon wu nekk ci dëkk la jëm. Yoon woo aw te koo wàcc, ci la wax ju gën a feeñe. Da nga dugg ci dëkk boo xam ne da nga xam ne dëkk bii kat yoon wi nga awoon fi la jëm. Kon soo bañee dugg ci dëkk booba, bul aw ci yoon woowu. Ndax yoon wu ne ci dëkk la jëm. Baax dafa jëm ci dëkkëb baax. Safaanoo baax jëm ci dëkkëb safaanoo baax. Kon ku bëgg a baax, awal ci yoonu baax. Bàyyi yoon wa nga xam ne ku safaañoog baax moo ci jëm, ndax boo fa demee da nga safaañoog baax. Moo xam ne waaw.
Ñaar teyit Ñaar ñu bokk fu ñu jëm ñoo mën a bokk.
Ñoo mën a ànd.
Ñoo mën a
Ñaar ñu bokk aw yoon dañoo bokk fu ñu jëm. Waaye ñaar ñu bokkul fu ñu jëm, bu ñu awee aw yoon it daañu mas a séddalikoo.
Wallaahi wallaahi.
Ndax fañ jëm lañ bokkaliwut. Kon àndaar ju ne am na duppit, mën nga ko jàppe ba tey ci noonu. Waaye nag dafa mel ni waa Russie ñi ngi ñuy woo. Xanaa ñu dem jokkoo ji ak Russie, dellu si waat àggale waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah.
Yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog Mamadou Bachir, xam naa ne li wolof di faral di wax daal naan li duuf lépp ci ndànk dafa xajandoowul benn yoon ci cin li mooy waxub dëgg. Waaye danoo bëgg daal li nuy wax du gën leen a xam, du gën leen a miin, du gën leen a yeewu. Yàllaa ñu nattoo xam naa ne ñu man di wax ci micro rek. Waaye yéen ñi nga jàkkaarloog noonu yéen ñëpp xam-xam gën noo xam li ñuy wax fuuf sax. Waaye ñu xam ne daal àndaar ju ne am na duppit. Kuy xaritoo na nga xam ki ngay xaritool bu baax. Kuy dem ci nit ak a ñëw na nga xam ki ngay àndal bu baax. Àndandoo dañ koy tànn. Da ngay dégg ñu naan àndandoo yomb na xarit a jafe. Waaye àndandoo moo jëkk a jafe sax far. Àndandoo mi ne yomb na moo jëkk a jafe. Ndax koy àndal koy da ngeen bokk fu ngeen jëm. Waaye ko bokk fu ngeen jëm su ngeen àndee seen ànd du yàgg. Ngeen teqali ko. Moo xam xarit bu góor ak bu góor la, moo xam jigéen ak jigéen la, moo xam góor la ak soxnaam, moo xam ay dëkkandoo lañu. Waaye ñaar ñu bokkul fu ñu jëm bu ñu àndee ci yoon it yàgg yàgg mujj tàggoo ji. Ndax bokkuñ fu ñu jëm. Àndaar ju ne am na duppit. Mouhamadoul Bachir.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima, comme ni ma koy waxee toujours, minute yi jeex na ba noppi, waaye ubbiloon nga ma bunt, waaye bunt mënatuma caa tàbbi ndax minute yi jeex na, waxtu wi jeex na ba noppi. Waaye indil nga ma ne daal ñaar ñu bokk fu ñu jëm ñu ne ñoo war a ànd. Loolu mooy duppit. Ñaar ñu bokk ñu fu ñu jëm fu ne ñooñu duppit ak duppit la. Waaw, mu mel ni sëriñ Ibrahima boo ko dee seet ni nga ko waxee léegi ba nga indiwaat ko ci mbirum suuf ak dugub. Boo leen jaxasee nga ne tuumaal nga dugub, xaw ma lan, yàq nga dugub, tuumaal nga suuf. Am moonte ne dugub mi ngi bàyyi ko suuf, waaye dañoo àndoon dañu war a ànde. Waaye waxtu woo leen bëgg a boole ñu jaxasoo nag dootu sotti. Waaw, bu ko defee mu mel ni sëñ Ibrahima, xam nga añ jot nga tiib sa ceeb ak yàpp duuf lu am solo lu neex lool. Waaye tey boo noppee jël sa kaasu soow naan. Neex na, waaye boo tiimee ceeb ak yàpp fop soow mu sotti ci, ñu bari dootuñ ko mën a tiim. Mu mel ni ba tey duppit ak duppit ak ngoog. Kon lenn lu ne def mën a am lu mën a ànd ak lu mënta ànd. Kon daal li mën a ànd nañ leen boole, li mënta ànd ñu xàjjale leen. Loolu daal ku bëgg a noppali ca ngay jaar. Dafa mel ni sëñ Ibrahima waxtu bi dem na ba noppi. Kon ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, fa tabarakallahu ci ni nga jàngate bataaxel bii nga xam ne moo dikkoon tey, te mooy bataaxelu àndaar ju ne am na duppit. Ni nga ko jàngatee leer na, ni nga ko waxee mooy ñu bokkul fu ñu jëm mënuñoo ànd, suñu njëlbeenoo àndit seenu mucc du nekk ab ànd. Kon ñu teel a teqali ko ca njëlbeen moo doon gën. Kon nag waxtaan wi xam naa ne ni ñu koy waxee ci waxtu yëpp mooy li duuf ci nag wi xajul ndowul benn yoon ci cin li. Waaye nag ndokk ba nga xamee ne rek lu dul doyloo ci am da nga koy doyloo. Ñu xamal leen ne leen ñi nekkoon ci caméra yi mooy maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi. Réalisation ñu ànd ci ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, régie ak sëriñ Lamine Touré. Waxtaan wi faram-fàcce bataaxel bi Mouhamadul Bachirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di leen di jox dig daje incha allahu ci beneen émission. Di wax ak yéen nag asalaamaaleykum.